Alors tey la talaata, 26 ci weeru mai 2026. Yëglekaay yi li ñu xëyee, ñu ànd ci ak Cheikh Diop. Cheikh, ñu tàmbale ak journal L'Observateur.
Aywa, ñu door ak L'Observateur, Soxna. L'Observateur dikkaat ci nataal bi ak ki nga xam ne nag moom moo di Al Amin Lo, di élimaani jëruñ fii ci réew bu Sénégal. Moom nag wax na li nga xam ne itam dina ko matale bu baax a baax. Nee na bu ko président Bassirou Diomaye Faye ne weex na, mu ne ko tàll, mu ne ñuul na, mu ne ko kukk. Ay kaddu la yoo xamante ni daal na ko yëkkati ni ki démb. Waxtaane itam li nga xam ne nag moom moo di parcours bu am solo bi nga xam ne itam daal dina koy am fa mu jóge ak fa mu tersi, nekkoon enfant de troupe, dem ba dégg li nga xam ne nag moom moo di élimaani jëruñ. Waaye jàppal ne tabb bi ñu ko tabb, bëri na ci ñoo xamante ni itam daal nañ ciy joxe seen xalaat. Ñenn ci ñoo xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci wàllug politique. Jóge na ca primature moom Ousmane Sonko. Tey jii itam dina dem foofee nga xam ne nag moom moo di ca Assemblée nationale ngir nekk li nga xam ne nag moom moo di président bu assemblée. Bëri na itam ci ñoo xamante ni nag daal nañuy yëy yàbbi ci mbir mu ni mel. Groupe parlementaire Takku Wàllu, lu soxal wàllu coup d'état institutionnel la ñu rek daal di waxtaanee, ndax itam nee na Ousmane Sonko bëri na ci loo xamante ni nag da ko ñàkk xam. Pèlerinage marial bu Popenguine, église bi nag ma ngay artu bu baax a baax ci bépp jafe-jafe boo xamante ni ñu ngi koy dund fii ci réew bu Sénégal. Moom monseigneur Jean-Baptiste Valter Manga moom moo rek daal di yëkkati yooyu la kàddu. Mi ngi ci page 3 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ñu xool beneen yéene kay naata.
Ñu jàll ginnaaw L'Observateur ci journal Enquête.
Enquête di kat bu baax a baax ci nataal bi moom président Bassirou Diomaye Faye ak élimaani jëriñ ju yees bi Al Ahmed Al Amin Lo, moom mi nga xam ne nag moom moo nekk premier ministre, nekkoon ancien bras droit bu ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko, nekkoon itam ministre d'État à la présidence. Moom Al Amin Lo dikk na fële nga xam ne nag moom moo di ca primature. Loolee la rek daal di xëy fësal moom Enquête. Ginnaaw Enquête, beneen yéenekaay.
Ñu xool beneen yëglekaay muy Le Quotidien.
Dikkaat na ci lu soxal wàllu installation bu leader bu Pastef foofee nga xam ne nag moom moo di ca Assemblée nationale. Sonko au cœur d'un nouveau front, lu mel rek daal di xëy fësal ak ñeneen ci ñoo xamante ni itam d'accord ñu ci Sonko delluwaat foofee nga xam ne nag moom moo di ca Assemblée nationale. Ñu xool beneen yéenekaay.
Ñu jàll ci leneen, Cheikh, muy Le Soleil.
Le Soleil national ak itam Ahmadou Al Amin Lo la rek daal di xëy fësal. Moom économiste civil dina rek daal di dem ca primature. Xam nga ne démb itam daal nañ koy tabb mu nekk élimaani jëriñ fii ci réew bu Sénégal. Moom itam yàgg na ànd ak ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye itam naka noonu, ndax itam mi ngi woon ci li nga xam ne nag moom moo di gouvernement bi tey jile, wala bokk ñu ngi xaar moom Al Amin Lo mu daal di tëgg gouvernement bu yees yoo xamante ni itam dinañ rek daal di doxal fii ci réew mi, Soxna Naata.
Ginnaaw Le Soleil, ñu jàll ci Libération.
Libération di kat ci li mu dippee jeudi sec au sommet la rek daal di dippee lu ni mel. Ñu xëy fësal ci nataal bi ki nga xam ne nag moom moo di El Malick Ndiaye mi nga xam ne randu na jox place am ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Ginnaaw itam séjour am bi nga xam ne nag daal dina koy dagg ca Caire ngir daal di ñëw fii ci réew bu Sénégal. Bi mu ñëwee itam, gis nga ne dafa rek daal di démissionné. Moom maître Aïssata Tall Sall bu Takku Wàllu nee na nag faaw ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye daal di jël li nga xam ne moom moo di ay responsabilités am, forfaiture yi nga xam ne nag moom lañ namm fii dund fii ci réew bu Sénégal, mu xool nag nan la koy dakkalee. Ci yooyu jamono itam moom Waly Diouf Bodiang bu Pastef daal dina koy tontu. Nee na nag ku ragal ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko, loole nag seen yoon nekku ci. Kàddu la yoo xamante ni daal dinañ koy yëkkati, da ngay bëgg wala nga bañ képp dong. Page 4 jàpp 5 bu li nga xam ne moom moo di Libération moom moo ci rek daal di dikkaat. Soxna Naata, jàppal ne tribunal bu Ndakaaru daal dinay bàyyi nëgandiku ki nga xam ne nag moom moo di Soya Diagne. Doyen des juges moo ko nangul li nga xam ne nag moom moo di liberté provisoire boobee. Page 3 bu li nga xam ne nag moom moo di Libération moom moo ci dikkaat, Soxna Naata.
Ñu xool ginnaaw Libération, Tribune.
Dikkaat ci bu baax a baax ci nomination bi nga xam ne nag daal nañ koy amal ni ki démb ci ki nga xam ne moom moo di elimaanu jëriñ ji fii ci réew bu Sénégal. Nee na nag Al Amin Lo moom la ñu rek daal di sacrifié. Loolee bokk na ci loo xamante ni nag Tribune dikkaat na ci bu baax a baax ak ñeent ci ay ponk yoo xamante ni daal na koy xaatim. Moom Ousmane Sonko dina dem foofee nga xam ne nag moom moo di ca pencum ndawi réew ma. Ñu bëri jàpp ne nag lu ni mel warta war a mën a nekk te itam bu fekkee nag dem na foofee tey jile bu 9h jotee, bëri na ci loo xamante ni daañ ko jalgati fii ci réew bu Sénégal. Ku ci mel ni Anta Babacar Ngom daal na yëkkati ay kaddu. Alioune Souaré, spécialiste la ci lu soxal wàllug politique, rawatina question parlementaire. Moom itam daal na ci yëkkati ay kàddu, moom mi fas yéene doon suñu gan ci kanam tuuti lay doon. Soxna Naata, ñu xool beneen yéenekaay.
Ba tey yëglekaay yi, Walf Quotidien.
Vi lu soxal itam le virage économique la rek daal dippe, ndax itam xam nga ne économiste la, xam-xamam dafa màcc jëm ci lu soxal wàllu koom. Jamono yi nag moom la ñu tekk foofee nga xam ne nag moom moo di ca primature. Soxna Naata, mu mel ni nag Ousmane Sonko ak itam li nga xam ne fa la jëm tey foofee ci Assemblée nationale, les Sénégalais à l'écoute donc du Conseil constitutionnel, maanaam ñu ngi déglu Conseil constitutionnel ngir rek mu daal di addu ci mbir mi. Moom Aïssata Tall Sall itam mi ngi rek daal di clamer président Bassirou Diomaye Faye ngir mu jël li nga xam ne moom moo di ay responsabilités am. Page 4 jàpp 9 bu li nga xam ne nag moom moo di Walf Quotidien moom moo ci dikkaat. Ginnaaw Walf Quotidien, beneen yéenekaay.
Ñu jàll ci Les Échos.
Nouveau premier ministre la rek daal di xëy fësal, moom Al Amin Lo, l'opposé de Sonko la rek daal di dippee lu mel hiérarchie wi nga xam ne itam daal dinay rek daal di fas yéene am ba tax itam respect woo xamante ni itam dina bokk ci loo xamante ni nag daañu ko nemmeeku. Nee na je lui obéirai au doigt et à l'œil, maanaam lu mu wax moom la wax, lu mu waxut waxu ko. Kàddu la yu mu yëkkati ni ki démb moom Al Amin Lo ne nag dina topp président Bassirou Diomaye Faye ba rek lu mu ca am jël. Kàddu la yoo xamante ni mi ngi ci page 4, ñu rek daal di koy xaatim foofee. Ginnaaw Les Échos, beneen yéenekaay.
Ñu jàll ci L'As Quotidien.
Dikkaat na bu baax a baax, samp laaj ndax dañu dellu ci li nga xam ne moom moo di atum 1962 am déet, ndax itam li ñu gis fii ci réew bu Sénégal daanaka jéggi na dayoo. Moom El Hadj Malick Ndiaye wi nga xam ne daal dinay démissionné jox nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, ak itam li nga xam ne moom la ñu rek daal di gis fii ci réew bu Sénégal, ci loolu la rek daal di dikkaat moom Laas. Itam nomination bu Al Amin Lo comme nouveau PM, un clin d'œil au FMI, maanaam jamono yi nag mënees nañoo am xel mu dal ci wàllu wu ni mel, ndax itam moom mi lee dina négocier lépp lu soxal itam wàllu koom, dina def kéem kattan moom rek gën a ñoŋ ci réew mi. Page 4 moo dikkaat ci loolee. Ñu dem xool beneen yéen kaay.
Muy page bu njëkk bu beneen journal. Bu noppee muy Vox Populi.
Dikkaat na ci ki nga xam ne moom moo di Al Amin Lo, ginnaaw itam bi ñu ko tabbee Elimani jëriñ, la continuité dans le changement donc de méthode, lu ni mel la rek daal di xëy fësal. Le président explique les raisons de son choix, maanaam président Bassirou Diomaye Faye wax na an lan moom woo waral li nga xam ne moom moo di tànnanteef bi. Bokk na ci ponk yu njëkk lu soxal wàllu expérience bi nga xam ne am na ko moom Elimani jëriñ ji di Al Amin Lo. Aïssata Tall Sall ca wet ga moom itam ma ngay artu bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye Sonko foofee nga xam ne moom moo di ci Assemblée nationale. Débat politico juridique passionné la rek daal di xëy fësal lu ni mel. Aji Mbergane Kanouté moom itam mi ngi rek daal di addu ci demu président ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ca pencum ndayu réew ma, Soxna Naata.
Ay ca ginnaaw Vox Populi, Cheikh, ñu jàll ci Source A.
Source A ba tey di kat ci ki nga xam ne nag moom la ñu tabb Elimaani jëriñ ji ak ki nga xam ne moom moo fi nekkoon Elimaani jëriñ di Ousmane Sonko. Ñoom ñaar rek seen ñaari nataal rek daal di xëy fësal, ku ci nekk itam ak lenn ci loo xamante ni daal dina koy xaatib ci yow, Soxna Naata, mu di ay ponk yu bari ci loo xamante ni jaar-jaar ak itam li nga xam ne moom moo war a mën a tax Ousmane Sonko dem foofee nga xam ne moom moo di ci Assemblée nationale, ci la rek daal di addu. Ñu xool beneen yéenekaay.
Ay ca ginnaaw Source A, Cheikh, ñu jàll ci Le Témoin.
Témoin di kat ci démission bu El Hadj Malick Ndiaye, nomination bu ki nga xam ne nag moom moo di Al Amin Lo ak itam Ousmane Sonko foofee ca Assemblée nationale. Mu mel ni nag loolee la rek daal di xëy fësal. Ñenn ci ñoo xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu wu ni mel, daal nañ ci yëy yàbbi, ak ñenn ci ñoo xamante ni itam nekkoon nañu foofee ca Assemblée nationale, ku ci mel ni Doudou Wade, ancien président bu groupe parlementaire, nee na nag fii débat amu fi, texte yi dafa leer nañ, lu kenn mënta dindi la, ndax itam Ousmane Sonko ni muy doxalee wàllu ko doxalee. Takk wàllu Sénégal ñoom itam ñu ngay dénoncé bu baax a baax li ñu dippee coup d'état institutionnel. Soxna Naata, loolee bokk na ci loo xamante ni nag daal nañ koy xaatim ci Le Témoin. Ñu xool beneen yéen kaay.
Ginnaaw Le Témoin, Sud Quotidien.
Moom dikkaat na ci li nga xam ne nag moom moo di ginnaaw rupture yu ñu nemmeeku ci cëslaay réew mi diggante ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye ak itam ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Mu mel ni nag pouvoir bi jamono yi nag leen ci loo xamante ni nag mi ngi koy doxalee. Al Amin Lo moom itam mi ngi ci suuf, au cœur donc au chevet De l'économie la rek daal dippee lu ni mel. Nataalam moom la ñu fësal ci li nga xam ne nag moom moo di page bu njëkk bu Sud Quotidien. Tabaski 2026 itam mi ngi ci wet ga. Jàppal na ñaari ci ay tabaski yoo xamante ni daañu ko nemmeeku atum ren fii ci réew mi. Page 9 moom moo dikkaat ci mbir moomee.
Ñu jeexaleeg Record.
Record la ñu koy jeexalee ak mondial 2026, ndorteelu li nga xam ne nag moom moo di regroupement yi amal nañ ko ni ki démb. Juróom-ñett ci ay gaynde yoo xamante ni nag teewee nañu mbir mu ni mel. Ñoom nag daañu rek daloo drapeau bi, dañ leen ko jébbal ngir rek ñu daal di koy yóbbu foofee ca réew bu États-Unis. Ni ki tey jile lay doon départ bi nag, daañu ko amal ni ki ëllëg incha Allah, yem mook mercredi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gaynde yi daañu dem ca États-Unis. Soxna Naata, Coupe du Sénégal, USC Jàmbaar ba ndam demul ndam dikkul, maanaam dañoo témbo 0-0 la match wu ni mel daal di rek tëree. CAN U17 Maroc 2026, quart de finale yi la rek daal di xëy fësal. Les Lionceaux écartent le Mali et fonce sur le Maroc. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni moom la ñu rek daal di xaatim ci Record. Bu leen fàtte Record, ni ngeen amee L'Observateur noonu ngeen ko mën a amee 20 dërëm ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Soronata, pàccu njëkk waa ngoog, ma bàyyi la nga wéyal.
Merci beaucoup, merci Cheikh. Ci ñaareelu pàcc bi dinañ ci taxawaat alors.